Maa ngi woote ci diine te moo di lislaam ji fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimé vidéo.
Naam, laaj bi ci topp mooy ma hiya shurutu salaati. Ñu fàttali téere bi ñuy jàng, anam bi mooy wala méthode bi muy jàngale mooy laaj ak tontu, moo tax tur ba feeñ na ci diinul islam su'aalun wa jawaab. Diinul islam jàngale ko ci ay laaj ak tontu. Kon ñu ngi nekk ci téere bi ci 84e question bi. 84e question bi mooy ma hiya shurutu salaati, lan mooy chartay julli. Julli googu mu doon jàngale mooy lan? Jàngale ay atteem, jàngale atte ku dul julli. Léegi lan mooy ay chartam? Jaamu Yàlla day am ay chart. Nee na julli chartam daal tisatun, juróom-ñeent la. Bi ci ndekk mooy al islaamu, pour nit ki julli, julli buñ bu lislaam considéré foofu mu nekk jullit. Yéefar bu jullee loolu du julli, baaxul. Foo nga nekk jullit. Al aqlu, foo nga ànd ak sa xel. Dof du julli, ku màndi du julli. Waaw, moo tax Yàlla waxoon ca commencement l'islam, bu leen jege julli, yaani bu leen di julli fekk yéen a ngi màndi. Waaw. Ñetteel ba ca sartay julli, at-tamyiizu, mooy ràññee. Foofu nga nekk ràññee, am 6 at jëm kaw, yaani waxoon nañ ci léegi, nekk gone gu ràññee, bu ràññee rek, wala 7 at, ndax l'islam ci côté bii ci wàllu julli dafa jël 7 at def ko at moo xam ne mooy atum digal gone gi muy julli. Maanaam l'islam dafa digal parent bi, sa doom bu amee 7 at rek dee ko digal muy julli. Loolu mooy wane ni kon dugg na ci sinnu tamyiz, ràññee na. Waaw. Ñeenteel bi mooy raf'ul xadasi, dindi toj, yaani amoo woon jàpp, foofu nga jàpp, boo jàppul sa julli du baax. Isa ñeent juróomeel bi mooy izalatu najasati, dindi sobe, moo xam ca si yaram la wala yére ja wala fi nga war a jullee, foofu mu nekk lu laab. Sobe bu fa nekkee pour julli gi baax, foofu nga dindi ko. Juróom benneel ba ci charte julli mooy satrul awrati, muur sa awra. Waaw, muur awra gi yépp, bu dee jigéen yaramam gépp, bu dee góor diggante jumbox ba ba ca óom yo mooy awra bu mag ba. Waaye awray julli nag ci góor romb na foofu, ndax ñëw na ci julli ci sunna, ma jéglu yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere nit ki di julli te fekk dara nekkul ci kaw ay mbaggam. Waaw, kon satrul awra, muur sa awra, sol yére ju mat. Juróom ñaareel ba ca charte julli, du xuulul waqti, waxtu julli bi dugg. Inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta. Julli dafa am waxtu, boo julli avant waxtu julli bi di dugg, sa julli baaxul. Waaw. Juróom ñetteel ba ci charte njàpp, istiqbalul qiblati, jublu penku wala jublu qibla. Mooy loolu mooy li gën a wër, ndax nekkul penku ñépp mooy qibla, donte Sénégal fu bari ci ñoom penku bi day tombe qibla ga, waaye nekkul fépp foo nekk rek penku ba mooy qibla bi. Mooy li tax li gën a wër mooy nga ne jublu qibla, yaani jublu ca Kaaba ga. Waaw, Kaaba ga fi nga nekk ak fu mu mën a doon ci àdduna bi, nga fexe boo xam ban wet la la Kaaba gi féete, nga jublu côté googu. Juróom-ñeenteel ba ci sartay njàpp mooy ci sartay julli mooy an niyatu, yéene. Faw nga yéene nag joxe julli bi ngay joxe te Yàlla tax. Kon loolu mooy juróom-ñeent julli yoo xam ne wala juróom-ñeenti charte yoo xam ne julli am na ko, jullit bi war koo tënko pour jullem baax. Charte yooyu bu ci manqué rek julli bi du baax. Naam, buntu boobu jeex na, muy buntu njàpp bi. Ñu ñëw ci buntu julli. Laaj bi ci njëkk mooy ma maana salaatu? Julli buñ ko waxee lan lañ ci jublu? Nee na alsalaatu hiya ibadatun zaatu aqwalin wa af'aalin, awaluha takbiru wa axiruha taslim. Julli daal boo ko doon définir ci wàllu arab mooy ibadatun zaatu aqwal, jaamu Yàlla goo xam ne li ko composé, li ko wundu mooy ay wax ak i jëf. Li ci njëkk mooy takbiratul ihram, kabbaru almar bi. Bi ci mujj mooy sëlmal. Kon julli diggante armal ak sëlmal la nekk, muy ay wax ak i jëf. Wax yooyu ki jëf yooyu nag mooy ñëw ci laaj yi ñëw ci wàllu détail. Laaj bi ci topp: ma hiya salawaat al mafruda al waajiba ala kulli muslimin wa muslimatin? Nee na yan julli ñooy yi ñu farataal ci bépp jullit mu war ko saxoo di ko def feeg mu ngi dund di ànd ak xelam, moo xam góor la wala jigéen la. Nee na alsalawaatul mafrudatu, julli yoo xam ne farata la daal, obligation la ci jullit mu war koy joxe, xamsu salawaatin, juróom la, fil yawmi wa laylati, ci guddeeg bëccëg bi, yaani journée bi yépp juróomi julli la Yàlla sant nga war ko joxe, mu nekk farata. Bi ci njëkk mooy alfajru rak'ataani, julli fajar ñaari rakka la, yaani julli suba. Ñu bari dañuy jaawale ñaari rakkay fajar yu ñuy naafila ak ñaari rakkay suba ya. Léegi fuqahaa yi nag yenn saa yi ñu jël julli suba tudde ko salaatul fajri, bokk mu bokk tur foofu ak rak'atay fajri. Boo nelawee ba yeewu ñu salaatu ñaar, am na ñaari rakka yoo xam ne foofu sunna la, du farata, ñu tudde ko ñaari rakkay fajar. Xam ne heuram mooy buñ salaatoo ba pare. Ñu bari dañ may laaj fajar, ñaari rakkay fajar kañ lañ ko mën a julli? Heuram mooy buñ salaatoo. Bu ñu waxee as-salaatu xayrun minan nawmi, ñaareelu nodd gu am as-salaatu xayrun minan nawmi, bu boobaa julli ñaari rakka yooyu waxtoom jot na, mëna koo def avant loolu. Ñaar rakka yu woyof la nga xam ne mën nga cee jàng bu ci nekk faatiha kese comme mazhab Malik, waaye wala li ci gën a kii dëgër mooy nga jàng ci rakka bu njëkk bi fatiha ak qul ya ayyuhal kafirun, ñaareel bi fatiha ak qul huwallahu ahad. Mu nekk ñaar rakkay sunn yu am solo yoo xam ne bi nee na nga ne lam toll na ci gën àdduna ak li ci biir àdduna. Waaw, yaani liñ lay fay ci ñaar rakka yooyu boo dajale woon li nekk ci àdduna ak àdduna yépp, loolu moo ko gën. Kon nañ ko fonk. Boo julee ñaar rakka yooyu ba pare nag, ci ngay doorañ julli ñaar rakka julli suba, nga xam ne yooyu bu dee góor da ciy jàng faatiha ak saar bu ko neex wala aaya yu ko neex ci alquran, jàng ko ca kaw. Bu dee jigéen da ciy jàng sa faatiha ak saar bu ko neex ci alquran wala aaya bu ko aayat yi ko neex ci alquran, waaye da koy yellal, kenn du ko dégg. Sopp nañ ci nag nga guddal ko. Yaa kay fajar dafa war a gudd, njàng mi jàng ci lu gudd. Waaw, ñaareelu julli bi ci farata yi, julli yoo xam ne farata yi mooy az-zuhru, tisbaar, arba rakaatin, ñeenti rakka. Ñetteel ba al asr mooy tàkkusaan, arba rakaat, ñeenti rakka la. Ñeenteel ba al maghrib, timis, salaas rakaat, ñetti rakka la. Juróomeel bi al ishaa'u mooy julli gee, arba rakaatin, ñeenti rakka la. Kon boo xoolee da ngay fekk ni am nga ñetti julli yoo xam ne ñeenti rakka la, muy tisbaar ak tàkkusaan ak gee. Am benn boo xam ne ñaari rakka la, muy julli suba. Am benn boo xam ne ñetti rakka la, muy julli timis. Yooyu farata la, obligation la, julli bi amul sañ-sañ bàyyi ci lenn. Waaw, nee na ma dalil ala wujubi salawaati al xams? Lan mooy tegtale, lan mooy dalil ci alquran bi wone ni julli juróom yooyu lu war la? Nee na ad dalilu, tegtal, ala wujubi salawaati al xams, ci julli yooyu ni lu war la, qawlullahi taala, mooy wax Yàlla mu kawe ba mu wax ci alquran: Xaafidu ala alsalawati walsalaati alwusta wa qumu lillahi qaanitiin. Yàlla nee na xaafidu, na ngeen wottu, na ngeen sàmm, na ngeen saxoo di def ala salawaat, julli juróom, wasalaati alwusta, rawatina nag julli guddi gu doomu ji. Boroom xam-xam yi ne mooy julli tàkkusaan. Nee na wa qumu lillahi, na ngeen taxaw te Yàlla tax, ngir Yàlla, qaanitiina, dellu ci Yàlla, wala qaanitiina, guddal ko, qaanitiina, ànd ak jox ak bàyyi xel Yàlla. Waaw, toroxlul Yàlla. Lafdul qunut dafa bari ay maana, waaye fii daa mel ni fii nii lu mu fiy tekki qaanitiina mooy toroxlul Yàlla. Waaw, jayid. Kon loolu mooy tegtal ba. Léegi julli yooyu comme farata la, obligation li ci jullit yi, ndax nit am na sañ-sañ bàyyi ko? Déedéet. Léegi ku ko bàyyi luy àttem? Loolu mooy laaj ba. Nee na maa xukmu tarki salaa wa ma dalil? Lan mooy àtte bàyyi di bañ a julli? Doo julli juróom daal nga wàcceel ko sa bopp, wala am ku ñeme Yàlla wàcceel la ko, doo julli. Loolu luy àtte ga ak luy dalil ba, tegtal ba ci alquran, preuve ba. Nee na tarku salaati, bàyyi julli daal, kufrun, weddi Yàlla la. Maanaam ku nekkoon jullit ba mu yàgg julleetul, du julli benn ci julli juróom ya, nee na kooku weddi na, nekkatul jullit. Kufrun muxrijun min al islaami, weddi la guy génne nit ki ci lislaam bi, maanaa dootul nekk jullit. Waaw, yéefar la. Bàyyi julli daf lay génne ci lislaam, soppi la, nekkatoo jullit waaye yéefar nga. Waaw, lan mooy lii wane lool? Nee na wa dalilu, tegtal ba daal, qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, wax bi yonente bi alayhi salaatu wassalaam, yonente bi Muhammad ibni Abdillah, nga xam ne laa yantiqu anil hawa, nee na inna bayna arrajuli wa bayna shirki al kufr tarak, inna bayna arrajuli wa bayna shirki wal kufri tarka salaati. Nee na li nekk diggante nit ki ak bokkaale kéefar daal mooy bàyyi julli. Yaani lii wone wala liy teqale diggante jullit ak yéefar daal mooy julli. Julli day julli, ku bàyyi julli nekkatoo jullit. Waaw, loolu mooy ci waxin bi gën a gàtt. Waaw, kon loolu ñu bàyyi ci xel. Moo tax ki woote ne jullit la ba pare dinaan duma jullit, duma woor, te suma deewee aljanna lay jëm, kooku day nax boppam. Waaw, Yàlla foowul foowluwul. Julli moom dafa bokk ci lislaam, boo ko ci génnee amatoo lislaam, leneen nga yore lu dul lislaam. Kon nañ fonk julli. Waaw, Yàlla dafa wàcce diineem, teg programme, ne nañ ko defe nii, nañ def lii ak lii. Nit amul sañ-sañ nag wàññi ci loolu daara, nit amul sañ-sañ yokk ci loolu daara. Danga ciy tënku, defe ko ni ko Yàlla ak yonente bi alayhi salaatu wassalaam jàngale ci anam yépp nag. Naam, laaj bi ci topp muy 85e laaj bi, ma hiya arkaanu salaati, lan mooy ponk yi julli? Léegi wax na charte yi, léegi julli day am ay ponk. Lan mooy ponk yi? Nee na arkaanu salaati, ponk yi julli daal, 14, 14. Bi ci njëkk alqiyaamu, mooy taxaw, ma al qudrat, fekk nga man ko. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Boo mënul taxaw moom, la nga mën mooy ponk ba foofu. Bu dee toog la, toog ba mooy ponk ba. Waaye ku mën a taxaw daal, ku dara dalul, taxaw ponk mooy ponk bu njëkk bi. Ñaareelu ponk bu takbiratul ihram, mooy kàbbaru armal bi, mooy kàbbar gu njëkk bi. Ñetteel bi mooy qiraatul fatiha, jàng suratul fatiha ba mu jeex, jàng mu wër. Ñeenteelu ponk bi ar rukuu, mooy rukoo, mooy nga sëgg, jàpp say wuum, sa bopp bi ak sa ginnaaw gi tolloo, loolu mooy rukoo. Waaye bokkul ak li ñenn ñi di def, sëgg ba sa dënn bi bëgg a laal sa óom ya, waaw, mel ni ku xaw a juutu, loolu du rukkoo. Ñenn ñi dañ koy def, xaw ma fuñ ko jële. Waaw, waaye rukkoo da ngay sëgg, sëgg gu mat, jàpp sa óom yi, sa bopp bi tolloog sa ginnaaw la.
Ñeenteel ba ca ponk yi mooy al i'tidaalu, nga yemoo ba'da ruko, ginnaaw bi nga ruko, yaani nga siggi taxaw ba yemoo. Waaw, doo siggi siggi gu matul rek daa di dem, loolu déedéet, foofu nga siggi taxaw yemoo, am équilibre, nga door a ko rot sujuuti. Loolu mooy juróomeel ba. Juróom benneel ba ca ponk yi julli, as sujudu alal a'daa'i sab'ati, nga sujuude juróom ñaari cër ya, muy jë ak bakkan ak sa ñaari tenq yi ak ñaari óom ya ak ñaari dëggu yi, ñaari cati baaraami tànk yi. Waaw, loolu mooy juróom ñaari cër yoo xam ne ci lañuy sujuute, nga sujuute ko. Juróom ñaareelu ponk ca ponk yi julli mooy arrafu min sujudi, siggi ci sujud ba toog ba ku la gis ni xam ni yow sëggoo sujootoo, waaye danga toog yemoo. Juróom ñetteel ba ca ponk ya mooy aljilsatu bayna sajdatayni, toog bi ngay toog diggante ñaari sujud ya, nga sujud sujud bu njëkk bi nga siggi toog ba yemoo, ku la gis xam ni danga toog, toog boobu mu ngi bokk ci ponk ya, nga door a sujuutaat. Juróom-ñeenteelu ponk ba at tumaninatu, mooy dal fi jami al arkaani, ci mboolem ponk ya, doo parax paraxe julli ga, dangay ànd ak dal. Ponk boo toll it doo fa nekk di yëngatu, dangay ànd ak dal. Waaw, di foowe say cër wala di def leneen, déedéet, dangay ànd ak dal, ne tekk di joxe julli gi ànd ak ragal Yàlla ak toroxlu. Fukkeel ba ak tartibu mooy toftale ko, li nga war a njëkk a def muy kabar alman nga def ko, teg ci jàng fatiha, yaani ni Yàlla yonente bi alayhi salaatu salaam jàngale julli, bu ci lu nekk rek nga def ko fa nga ko war a defe, loolu ca ponk yi la bokk. Fukkeelu ponk beeg benn, at tashahhudul axiiru, mooy taaya gu mujj ga, dinañ ci ñëwaat. Fukkeel beeg ñaar ba al julusu lahu, mooy toog bi ngay toog booy def taaya gu mujj ga. Fukkeelu ponk beeg ñett, assalaatu ala nabi, julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ginnaaw bi nga defee taxiya, nu mu tuddati, attaxiyaatu ba mu jeex, muy lu ñu tudde assalaatul ibrahim yi, nga jàng ko ba mu jeex. Fukkeel beeg ñeent bi muy ponk bu mujj bi mooy at taslimataani, ñaari sëlmal yi, nga sëlmal sa côté ndeyjoor, nga sëlmal sa côté càmmoñ. Laaj bi ci topp mooy maa hiya suuratul fatiha, lan mooy suuratul fatiha? Nga daf laa waxoon nga jàng suuratul fatiha, mooy ñetteelu ponk ba. Kon suuratul fatiha boobu ñépp xam nañ ko, mooy saar bi gën a rëy ci alquran, muy as-sab'ul mathani ash-shifaa'u, bari tur, nga xam ne moom ab garab la, lu la dal rek jàng ci fatiha di ko tufle, incha allah day wër. Bokk na ci jagle gi fatiha googu am, laa tasixu salaatu illa biha, julli mënul baax fekk te fekk jànguñ ci fatiha. Pour sa julli baax faw nga jàng ca fatiha bam jeex. Te mooy wax gi Yàlla wax: alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Nga jànge ko noonu bam jeex, muy juróom ñaari aaya. Rakka bu nekk nag faw nga jàng ca saar googo muy suratul fatiha. Mu tàmbalee sant Yàlla mi boroom mbindeef yépp, moo nga xam ne bokk na ci turam arrahman, bokk na ci turam arrahim. Maanaa ya nag nee nañ arrahman mooy kiy yërëm ñépp ci àdduna, arrahim kiy jagleel yërmandeem ñu ko gëm yowmal qiyaama. Maliki yawmi diin mooy buuru bés penc, bés penc kenn du fa doon buur. Lu sa nguur réere ci àdduna, yowmal qiyaamati dangay doon jaam gu doyadi. Limanil mulkul yawm lillahi wahidil qahhar. Foofu danga tàgg Yàlla, nga teg li ci topp mooy dangay signé ak Yàlla accord gu rëy, nga ne ko iyyaka na'budu, yow Yàlla yow dong lay jaam, wa iyyaka nasta'in, yow dong lay dimbandikoo. Gis nga kon Saa yoo jullee rek yaa ngi feddili accord bi nga siñanteeg Yàlla ci dinga ko jaamu, te da ngay am tawxiid, doo ko boole keneen, moom dong ngay dimbandikoo. Kon bi nga signé loolu ba pare, nga ñaan Yàlla léegi nag njub pour mu jàppale la ci loola. Ihdina siraat al mustaqim, jubal ñu yoon gu jub ga, teg ñu ci yoon gu jub ga. Ban yoon? Siraat alladina an'amta alayhim, yoonu gaa yi nga xam ne danga leen defal xéewalu njub. Waaye Yàlla nag ñu musal gayril maxdubi alayhim, ci yoonu ñu ñi nga mere, muy nasaraan yi wala muy yahud ya. Maxdub mooy yahud ya, ñi Yàlla mere ndax dañoo xam ba pare jëfewuñu. Wala daalin, ak ñu réer ñi, muy nasaraan yi ak képp ku mel ni ñoom. Ñoom dañoo réer seeni nit ñu njëkk ña ca ñes ñu mën a tudde boroom xam-xam yu saay-saay ci ñoom, ñoo falsifié, yàq seen téere ba lañ yore baaxatul, nekkul li Yàlla jàngaloon Isa, moo tax ñoom ñu réer. Waaw, yore ay document ak ay texte yoo xam ne dañuy ci jaamu Yàlla fekk wërul. Ku jàngul wërul mënoo tegu ci yoon ba, da ngay daal di réer. Kon loolu mooy suratul Fatiha. Jullit bu nekk nag war cee def yitte ba mokkal ko mokk gu wër, jàng ko, di ko jàng-jàng gu wër, ndax loo xam dañ la wax pour sa julli baax foofu nga koy jàng. Kon war ngay dem ci boroom xam-xam yi di ko tari, di ko tariwaat ci ñoom chaque instant nga koy nafar ba xool ndax sa Fatiha wër na, ndax bu wëree sa julli wër, bu wërul nag sa julli du daal di baax. Waaw.